Waaw, ñoo ngi toog ak Bécaye toujours ak deuxième partie émission bi. Bécaye, ñu toll woon nga ne da nga doon recevoir ay menaces de mort.
Waaw.
Yu bare.
Yu bari ay.
Mais man mosuma la gis nga
Moo xam ñu daan la. Moo xam bëreegu leen. Yooyu yëpp wala ñu daan nit. Waaw, ñu ne dama leen a contre.
Waaw, dëgg la.
Te ñooñu am na ay temps. Man daan wax ñoom laa faral.
Ñoom laa fa, mais man mosuma la gis nga ànd ak garde corps yow te toujours ñoom.
Lu may doyee garde corps?
Ah, mais ñu lay menacé.
Ay yow, dan maa ñuy sóob, dana maa mën a rey, mënaloon ma dara. Rey.
Te mosoo dem police Clamé.
Rey. Ay yow, bu may wuti police. Dañuy nappaate.
Dañuy nappaate.
Dañuy nappaate, foofa laa koy téye nag.
Waaw.
Ci dañuy nappaate.
Waaw.
Waaw. Bu ma ci rey it man na la leer du ma am garde corps. Maa ngi nii.
Dëgg la. Mosuma la gis ak garde.
Ah, lu may doy non, yenn saa yi ma am sama, am naa sama benn waay boo xamante ne nii.
Ah, day ñëw topp sa ginnaaw.
Ah, toll na ni gars yi ah.
Ah, léegi Bécaye, ñu toujours ñu des si Yékini parce que dafa am solo seen relation.
Waaw.
Ngeen dem point de presse ba.
Waaw. Waaw, non, Iba Iba jàpp ci, Iba jàpp ci.
Nga dégg fa li nga fa dégg, waat fa waat bu dul. Waaw.
Yékini. Vraiment boobu erreur la, wax naa la ko.
Waaw.
Wax naa la manque de communication bi ak tout. Mais pour sama relation ak moom.
Waaw.
Vraiment fi ñu toll nii on est ci jàmm ak salaam.
Ah, nice. Yàlla na continuer.
En paix.
Amiin.
Man ak moom amuñu benn problème. Vraiment te man baaloon naa ko, baaloon na ma.
Dëgg la.
Comprendre.
Mais avant combat bi ngeen réglé woon lépp de, moo Balla Gaye 2.
Bi Iba, yaa may dégg.
Waaw.
Bëgguma dellu si waat ci sama relation ak Yékini.
Waaw.
Parce que vraiment yàgg na.
Yàgg na.
Te nit ñi accident de la route, accident de la vie sax bu la neexee.
De la vie la.
Ah, buy am ci diggante ay relation.
Waaw.
Mais ñun sax nañ sant Yàlla.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ci la ñuy jote bàyyante pour toujours.
Bàyyante, dëgg la, am na.
Mais làmb ji seetlu dañuy jàkkoon joxe bu métti, mais après dañuy juboo.
Dañuy juboo.
Man nag xoolal ci conflit yooyu am naa ci paquet ci ay mbër.
Paquet.
Amul bu Yékini bi moo feeñ.
Waaw.
Mais bi ma lay wax ni mbër boobu jabaram daf maa saaga.
Waaw, c'est plus pire.
Moo gën a garaaw.
Moo gën a garaaw.
Am na ñeneen. Ay mbër yoo xam ne dañ naan Bécaye mooy seen moom la faral.
Waaw.
Te damay am ak ñoom ay problème, mais du ma kenn du ko yëg man ñoom.
Dañ yow mosuñu la taxi reporter géwël yi, mbëru géwël yi.
Non, non, pas mbëru géwël yi, ay mbëru Modou Lo.
Ah, jiiñ nañ la ñoom mbëru Modou.
Supporteru Modou, ah mais Modou Lo kat xam nga ni jiiñ nan ma ko, yaa ko gën a xam.
Waaw.
Modou Lo moom leen ma ko jiiñ du jeex du xaaj.
Xanaa comme maam ak Baye Mandione ma la.
Moo combat
Ak Baye Mandione coow lu bari la.
Comme avant même, avant même, avant même bi may naan kii arrêté ra Modou Lo tout ça.
Ah. Ah.
Ah, Modou Lo xarañ bi ma ko tuddee xarañ loo.
Ah. Ah.
Ah, gars yi du leen neex.
Du leen neex daal. Ah.
Te yooyu moom laay wax, ñoom dañuy fàtte ne ñun tamit mais dañuy liggéey pour wane suñu bopp.
Ah. Wallaahi.
Journaliste day waane, reporter day waane.
Day waane. Ah.
Da ngay naturel mais da ngay waane.
Dëgg la, day waane.
Ablaye Diaw technicien la ci reportage.
Dëgg la.
Ah, Alassane Ndiaye Alou technicien la woon ci reportage.
Dëgg la.
Mais man aussi bi ma ñëwee ci wàllu làmb, Ablaye Naar.
Ndeysaan, El Hadj Moustapha Ndiaye.
Ablaye Naar.
Ah.
Ablaye Naar kooku rëpp technicien la woon.
Ndeysaan.
Reportage. Bu dee commentaire Age Mansour ku ko ci mën amul.
Dëgg la.
Mais ñooñu dañuy wane seen bopp.
Dëgg la.
Mais man tamit ñaari mbër yi bu ñuy bëree faraluma ci kenn, mais boo daanee dinaa ko neexal.
Waaw. Ah.
Waa neexal boobu ma koy neexal nag ki daanu. Ki daan du wax dara, day kontaan.
Waaw. Ah.
Mais ki daanu danaan dama koy xeex.
Mais Bécaye, fekkee nga ñetti génération, ñetti mbër yi nga xam ne vraiment duñu laalante: Eumeu Sène, Modou Lo, Balla Gaye 2. Fekkee reporté nga leen seen dernières années yëpp.
Waay waay waay.
Fekkee nga seen début. Ñoom ñëpp moom nga njëkk commencé.
Eumeu Sène laa jëkk a commencé reporter. Eumeu Sène maa ko jëkk a invité ci rajo Walfadjri, mu jóge championnat d'Afrique, ma invité ko mu jóge Pikine ñëw doon booy
Waaw, si rajo. Am nekk 17, am 17 ans.
xale, ma invité ko mu ñëw toog ñuy waxtaan avant muy bëre Kayre la lool.
Dëgg la. Aha. Avant muy bëre Kayre.
Waaw, mooy bi mu daanee Ousa, daan bi mu daan Ousa moo ko génne.
Ba balaa muy bëre si lay dog. Ousa Sow. Waaw.
Voilà.
Léegi nga fekkee ñett ñu ës ñooñu.
Waaye
Ñett ñooñu ku mën Balla kii coow li bari na, ku mën?
ku ci dàq bëre,
Waaw, Balla, Eumeu Sène, Modou Lo.
ku ci dàq bëre, ku ci wii jafe na.
Jafe na.
Waaw, jafe na nga wax ko parce que ku ci nekk am nga noo mane, am nga loo mane sa morom.
Te ñoom ñett yëpp roi des arènes lañ. Loo mën a.
Balla moo mën Modou Lo, Modou Lo moo mën Eumeu Sène, Eumeu Sène moo mën Balla Gaye. Foofu rek nga koy teg mu jeex.
Kon kenn du ko mën a at.
Non, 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 bu ci sonn parce que leneen loo ci wax.
Ah. Waaw.
Xam nga làmb amul démocratie.
Waaw.
Làmb amul wax sa analyse daa far rek.
D'accord.
Loo wax ñu ne dafa far. Waaw, parce que dafa bari ay illettrés.
Et puis li wër mbër yëpp, genn wàll gi ay illettrés lañu, jànguñu.
Jànguñu, dëgg la.
Comprendre nga? Dañuy waxanteeg mbër sax di ko booleeg nit. Di ko jax mbër, da ngay gis mbër mu nekk ci point bu baax. Say ànd yàq ko.
Yàqu. Sa ànd ak Eumeu Sène Gambie, Yaya Jammeh.
Ah non, c'était super.
C'était super.
C'était super. Moo toj Gambie.
2015 la woon de.
Ah
Bi ngeen daane, bi Eumeu Sène daane Balla wala?
Ah woy, def tournée ci biir dëkk bi mu mel ni. Ah non, musuma gis nit ñu mel noonu.
Bi ngeen demee Gambie.
Ah woy, mbooloo mi génn. Teeru ko. Et puis Yaya Jammeh yaatal ko yoo. Mais nit ñi dañoo bari woon. Man damay dem ba ci yàgg sax ma ne sama chauffeur mais retourné parce que man lii mënuma leen a topp, doo xam mbooloo mais bari, nit ñi ñoo bari.
Adduna bi yëpp génn.
Gambie gépp génn pour Eumeu Sène. Et puis c'était super. Eumeu Sène Ànd nañu Gambie, ànd nañu France.
Ngeen dem palais. Waaw.
Waaw.
Seen demu Gambie boobu am ngeen fa xaalis bari de.
Non. Jëlewuñ fa 100 francs. Ban xaalis lañ fay jële? Non, jëlewuñ fa xaalis. Man après la ma Yaya Jammeh invité.
Ah, après Yaya da la invité.
Yaya. Yaya dafa taxaw ci kaw podium bi. Yekk lu ko neex Sénégal wala sunu président de la République, Macky Sall. Ah, Macky nangam, Macky nangam, Macky nangam wax. Ñëpp a ngi toog. Délégation bi ñun matoon nan foofu 50 ci kaw tribune bi. Plus tous les membres du gouvernement de Gambie. Plus les invités. Alors ñëpp toog, Yaya Jammeh wax ba pare, ma jóg taxaw.
Est-ce que deretu géwél bi?
Waaw, non, damaa jóg taxaw ni ko président Yaya Jammeh, Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey ak baay.
Est-ce que.
Am na ñu sant fële Cissé. Am na fii ñu fi sant Cissé.
Wallaay.
Am na ñu sant Mbuub, am na ñu sant Mbuub fii.
Dëgg la.
Am na ñu sant Jaabi, am na ñu sant fii Jaabi. Yaya Jammeh gestu xool ma ne mais kaay. Wax ko fii ci micro.
Dëgg la.
Bi may dox di ñëw, Eumeu Sène xëm na, Lamine Samb xëm na, jaa ñàkk na. Pour ñoom.
Doo leen génn Gambie.
Dootul génn, dañ ñuy rey.
Parce que yéen a ngi am ak affaire ak Yaya.
Yaya.
Le dictateur.
Yaya mooy wax ay tontu un président de la mais. Booba li Yaya wax sunu président. Naqari na ma.
Ndeysaan.
Dama xool ni sunu Yaya. Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallaahi.
Ñoo bokk lépp. Waaye Yaya nag bëgg a diviser affaire bi. Jàpp diggante ak Macky Sall. Mu bëgg ko def si diggante Sénégal ak Gambie.
Mënul nekk.
Ma ne ko mais non. Ma jóg ma kaas. Ma jóg nag après ne bi ma nee waxal. Ma xaw koo rey. Xam nga Yaya nag dafa bëggoon ku ko jaay.
Ku ko jay.
Nuyoo ba. Ma ne ko asalaamaaleykum président.
Ndeysaan, nga jël accent ba.
Ma ne ko excellence. Président El Hadj. Jëjëjë. Yaya. Ma koy def par benn benn par benn benn. Yaya di funki naan. Kontaan quoi.
Ndeysaan.
Ci ni ma koy Taggee.
taggee. Ndeysaan.
Ma wax ko, ma ne ko nag président. Ñëpp dégg, ma ne ko dégg tribune bi bépp. Ay Gambien lañu waaye ay Sénégalais lañu.
Wallaahi.
Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que ñoom dañuy politique. Ñoom ci kaw la ñu nekk. Moom li mu bëgg Macky mel ni Macky du ni mel.
Déedéet.
Te moom ni mu bëgg mu Macky ni mu bëgg mu mel ni moom du ni mel. Mais ñoom donc seen problème la.
Seen problème.
Et puis Yaya moment boobu muy Macky Sall. Ablaye Wade. Abdou Diouf. Faalewu ci kenn.
Faale si kenn.
Waaw, te ñun nag, on est sénégalais.
On est
Ma jóg défendre suñu réew.
Après nga jóge foofu mu recevoir le palais.
Après bi mu ñibbisee. Parce que damaa wax ba pare mus di xool ma ni yow di nga xam man maay kan quoi. Noonu la ma ko waxee, di nga xam man maay kan quoi. Ma ne ko waa baax na président. Sëpp Lamine Samba ne yow yaa takk ñaari montre yi di kii.
Ndeysaan.
Comprendre tooñ ku caan ak jóg. Ak ni muy niroog Yaya. Comme ak vraiment affaire bi neex.
Neex, ndeysaan.
Mujj neex. Bi ma ñibbisee lan ma woo ambassadeur u ndeysaan Saliou Ndiaye, ambassadeur Sénégal bi nekkoon Gambie. Moom ma woo ni ma président Yaya Jammeh moo la soxla. Ma ne ko soxla ci deme nan? Mu ne ma daf la invité. Après laa fa dem, mu teral ma, ci la ma maye oto.
Oto.
May ma xaalis.
Ah, ndeysaan.
Waaw, loolu di jikko yi africain. Jëf ju baax.
Jëf ju baax.
Ma kontaanoon lool nag ci moom ci loolu.
Ndeysaan.
Waaw, ndaxte nit bu la teralee mën na loo toog ko dara. Après nag lan ne mu ne ma li ma neex ci yow, xam nga lu ma neex mu bi ma wooyee mu ne xam nga lu ma neex ci yow. Yow dëgg rek ngay wax quoi yow. Yow da ngay wax dëgg quoi.
Ay wax dëgg quoi.
Ku bëgg bëgg, ku bëggul bàyyi quoi. Moom noonu lay waxee.
Noonu lay waxee, waaw.
Mu dëgg rek ngay dox. Waaw, seetoo ci kii, seetoo ci kii.
Dëgg la.
Ah, man de noonu laa mel nag président. Boobu man moom ñoo toog ak maître El Hadj Diouf.
Ak son cabinet.
Ah, maître El Hadj Diouf nga àndaloon.
Moom la, moom daf ko invité waale.
Daf ko invité waale, ah, c'est
May ñëw nag, mu may ma teraanga. Vraiment ma gërëm ko ci, ñaanal ko.
Dëgg la. Transition boobu la ñuy dugg, ñu dugg si tuuti politique.
Bu la neexee.
Te pour un troisième mandat du président Macky Sall?
Man, troisième mandat, man mënuma cee wax ndax man du ma constitutionnaliste, du ma jàng, jànguma droit. Xaw ma luñ ci wax. Moo tax ñemewuma cee dugg. Li charte bi wax daal, na ko ñëpp respecté.
Li lan la charte bi wax?
Non, ma li sax waaye yow doo ma sonal, nga may sonal, man ngay laaj li sax, dama nga laaj ko professeur Ismaïla Madior wala yeneen professeurs yi nekk université. Lan la charte bi wax? L'essentiel mooy le président de la République Macky Sall liggéey na.
Liggéey na.
Man ci loolu laa mën a wax. Waaye ndax dina def troisième mandat, ko am na ci droit, amu ci droit, nan xool constitution bi li mu wax.
Yow en tant que citoyen.
En tant que citoyen. Macky Sall liggéey na, liggéey na lu ko fi kenn musta liggéey. Qu'on se dise la vérité, il a très bien travaillé. Waaye nag du tee loo liggéey liggéey am nga foo échec.
Oh, échec, dëgg la.
Foo liggéey, parce que mënoo baax le fépp. Am na fu mu échec, parce que li fi am nii amu fi woon.
Amu fi woon.
Infrastructure yi fi am amu fi woon.
Dëgg la.
Yoon yi ni mu demee demeewul woon noonu.
Dëgg la.
Waaye lu jëm nag ndax dina am na droit dem def troisième mandat wala am amul droit bi, loolu nañ dem seet professeur d'université yi, ñu waxal ko seen bopp.
Dëgg la.
Man xaw ma ci dara.
Xamoo si dara.
Waaw, ci li ma xam nag moom mooy liggéey na.
Dossier Adji Sarr Sonko.
Dossier
Mun dañ ko war a ubbiwaat wala dañ ko war a tëj rek ah?
Non, nan ko, non, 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 ban tëj? Nan wax li leer, parce que Adji Sarr mënul accuser Sonko gratuitement comme ça. Sonko di toog ñu koy accuser. Non, loolu nan ko atteel mu leer nañ.
Mu leer nañu.
Ah oui, parce que et puis Adji Sarr doomu Sénégal. Sénégalaise la.
Sénégalaise la.
Sénégalaise la. Mais ñi fi ñun fi tuumaal yëpp dañ leen a atte. Waaw, luy le problème? Kon Adji Sarr moom it day yomb trop mu tuumaal nit ba ci ak ñuy ñëw ne ko non, léegi classé nan ko. Xanaa ci kaw. Ñu bëgg jàmm nag, ñu waxtaan ci seen biir. Ñu classé ko. Waaw, loolu mën naa ne.
Kon Kooku dossier boobu mun nañ ko classé.
Bu dee nii. Bu dee ni ñoom mën nañoo waxtaan seen, parce que dafay yàgg.
Na yàgg na.
Amul juge bu ko jugé. Ah, safar laa gisuma juge bu ko jugé. Gisuma kenn ku ci wax dara. Lu dul saagante, xasante. Affaire baa ngi ci télé yi, mi ngi ci journaux yi, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Te seetlul leen. Dossier Adji Sarr ba mu ko fi tuddee ak tey jii.
2020 ba léegi.
Ñi ci wax ci réseaux sociaux yi yëpp, am naa preuve nangam ak kenn ñëpp, moo xam nga nekk ci ñi fa féete ak Adji Sarr, moo xam ñi féete ak Sonko, ñëpp li ñu wax dara amu ci.
Dara amu si.
Loo ci dégg ba léegi?
Ba léegi.
Ah, am naa preuve, am naa photo, am naa enregistrement, du dëgg. Kenn amul dara. Adji Sarr, Sonko rek ñoo xam naka la demee. Keneen ku la ko ci wax leneen, day meew. Ñoom ñaar ñoo xam naka la demee. Léegi nag, et puis 14 personnes dee nañ ci.
Mu nar a nul.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw. 14 personnes dee ci benn problème mu viol. Ci un pays comme le Sénégal ak maturité bi am Sénégal.
Tiitoo woon, amoo woon tiitaange événement 2021 yi?
Si.
Mars 2021.
Bien sûr, parce que demoon nañu ba nga gis nga buñ continuer. Loolu mooy indi guerre civile ci Sénégal. Ñu ne mooy nan dem ñu toj kër kee, nan dem ñu lakk kër kee. Loolu boo lakkee këram, da ñoom moom it.
Day dem lakk sa kër.
Day ñëw lakk sa kër.
Ñii mu nekk ay lakkante.
Mu nekk lakkante, lakkante moo lakkoon Burundi ak
Moo lakkoon Sierra Leone.
Rwanda.
Moo lakk Libéria.
Moo lakk Libéria, moo lakk réew yooyu
Moo lakk ay Congo.
Yàlla am Yàlla am ñaan.
Congo Kinshasa. Wallaahi.
Yàlla am, Yàlla nu ñaanal rek. Mais nanu moytu lool de, ay dañuy dem taal kër diw. Boo taalee kër diw, moom it day taal kër diw.
Kon politique yi mun nañ taal réew mi de.
Ah mais bien sûr, mais réew mi buy tàkk fu muy jóge?
Si politique.
Ci politique rek lay jóge.
Jógeegul si football
Te dara c'est seeni bëgg ami ndombal tànk, ñi ko yor bëgguñu koo joxe, ñi ko yorul bëgg nañ koo jël. Ku ci nekk dekk à l'extrême. Te extrémisme baaxul.
Waaw.
Baaxul.
Dëgg la.
Extrémisme baaxul. Ma lii moo fi am par la force, lii du fi am par la force. Réew mu mu am day tàkk.
2024 ragaloo ko Sénégal?
Mais xam nga nag man, c'est-à-dire loo musa ragal it après day ñëw romb la. Élection yi passé, lu mu waxoon, dëkk bi day yëngu nangam nangam. Élection municipale, élection législative yëpp. Nangam nangam, après fu mu.
Non, boo gisee ma ne 2024 ndax ragaloo, parce que troisième mandat mooy problème bu Macky ne day présenté wu ñële na du nekk.
Waaw, bu boobaa Bu boobaa, bu kenn nanguwul bàyyi.
Conflit ragaloo. Waaw.
Ah, mais ñu xool rek, bu nangoo jël responsabilité taal réew mi. L'histoire retiendra.
Ça retiendra.
L'histoire retiendra. Bi fi diw nekkee président, la fi nangam am. Bi fi diw nekkee opposant, ci la fi nangam am. Bi opposition bi melee ni radical, moo fi indi li. Pouvoir radical moo fi indi li. Waaw, bu boobaa ñoom nan gàddu responsabilité bi. Histoire dina leen jàppalu. Am na ñoo xam ne tey jii ci wàllu histoire, seeni njaboot sax bëgg nañu tudd leen.
Dëgg la.
Ndaxte yàq nañu yàq boo xamante ni nii. Am na réew yo boo demee Congo, bokk ak Mobutu neexatu fa. Ah, nga Côte d'Ivoire neen ko defoon. Ña ko taaloon.
Waaw.
Te gis nga ni tey jii Ouattara ak Gbagbo ña ngay waxtaan.
Na ngay waxtaan.
Pour chaise boobu rek. Toog ci jarul bakkan.
Te Gbagbo génnee woon nañ ko moo ak jabaram.
Ak Tëj ko fii.
defin bu ñaaw.
France la.
Waaw.
France la, France a nuy jaxase.
France.
Ça, histoire boo dégg Afrique, c'est la France.
C'est la France, le pays colonisateur.
France mooy ñëw faral ki ne ci pouvoir bi. Parce que mooy defar bagaasam. Du bëgg ku ko laal. Que la jóge fële di jaay révolutionnaire. Ne da koy laal. Coow la tip.
Coow la tëb.
Ñu sonal nu te ñun dem nañu. Ñun décollé nañu de. Ñun xamuñu ne sax ñun décollé nañu.
Sénégal décollé na.
Décollé na, mais malheureusement ñun jiite xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Xoolal ñun ñu ñuy jiite sax, ñu ci bëri ñun ñoo leen ëpp xam-xamu yor réew. Xoolal député yii ñu bàyyi à l'Assemblée nationale.
Dëgg la.
Ay député yoo xam dañoo mel ni ñu nekk salon défilé de mode. Jigéen ñi nekk défilé de mode, góor ñi ku ci gën a xamadi nga di kii. Loolu mooy lan? Loolu du Am gàcce.
Keroog bi nga seetaan Assemblée nationale, lan nga si? Da nga am gàcce.
Ma ni waa ñii ñoo nu jiite. Xam nga moo tax Ablaye Wade ndeysaan daana ko wax, daana wax ñu jàng ñi dem leen ngeen def politique. Bu ngeen ko deful, ñu xamul dara ñoo leen di jiite.
Dëgg la.
C'est la réalité. Boo xoolee assemblée bii, bu doon dissoudre ko yomb na. War na. Mais dañ koy dissoudre. Lii du Assemblée nationale.
Dëgg la.
Non, non, lii du Assemblée nationale.
Dëgg la.
Xoolal jigéen ñooñu, góor ñooñu. Dañuy xeex. Am nu benn diplomatie. Nit day am diplomatie, jiite du caaxaan.
Président Macky Sall mos na la recevoir?
Déedéet.
Mos na la recevoir?
Non.
Bu woowoon Bécaye Mbaye, yéen ñaar rek nga nekk si néeg.
Waaw.
Ak contexte politique bi.
Waaw.
Troisième mandat.
Waaw.
Yow en tant que citoyen, loo koy digal?
Ma wax ko sama xalaat. Non, bi ma koy wax du ma ko wax fii.
Ah.
Musuma woo nag.
Mosulaa woo.
Musuma recevoir. Waaye dina nuy gisee.
Ah, da ngeen di gisee.
Waaw, dina nuy gisee ci yenn façon yi.
Marème Faye Sall moom on
Marème Faye moom recevoir dama.
Maa recevoir.
Waaw.
Na.
Recevoir dama, waxtaan nañu.
Waxtaan nañu.
Waaw, te jigéen ju baax la ku jàppale jëkkëram.
Dëgg la.
Waaw. Ba Sénégal nag, boo nee jabaru président dafa baax, danaan woy da ngaa farak moom. Et puis suñu opposition tey bi dafa neex. Ku farak ñoom yaay démocrate, ku farul ak ñoom doo démocrate.
Dëgg la.
Waaw, loolu baaxul.
Loolu baaxul.
Waaw, maa ngi leen di gis des fois ñu song benn maison de presse ni ñooñu dañ leen a contre. Dañoo équilibre donc. Boo équilibré rek fii Sénégal. Boo équilibré ñu ne da ngaa contre. Mais ñëpp mënunoo ànd ak ñoom.
Déedéet.
Il faut mu am. Et puis Sénégal da ngay gis kuy xuloog média ci homme politique. Boo demee aux États-Unis, Washington Post day far gauche, ñee far droite.
Dëgg la.
Journaux yi noonu la ñuy dundee en Europe. Figaro, ñëpp xam nañ ne journal de droite la. Libération, ñëpp xam nañ ne journal de gauche la.
Dëgg la.
Coow du jib.
Déedéet.
Fii boo ko fi defee, ñu taxé la de xaw ma lan anti démocratie.
De pro.
Non, c'est ça la démocratie. Gis nga intellectuel yi dañ ñuy nax ñun ñu jàngul ñi.
Dëgg la.
Dañ ñuy nax.
Ndeysaan.
Am nga droit. Journal jóg ni way pouvoir laa àndal, di ko bind. Beneen journal jóg, man opposition laa àndal, di ko bind. C'est la démocratie.
Dëgg la. Ñu génnaat tuuti si dugg si la, ana Luc Nicolaï, yéen a ngi dégg?
Luc Nicolaï gëj naa koo gis.
Da ngeen am problème?
Déedéet, amul benn problème.
Ah, comme maam ak Ama.
Luc Nicolaï da kaay ma yëgal.
Waxal.
Ñun noonu la ñuy mel. Luc Nicolaï fii la dëkk.
Waaw.
Sama xarit la.
Dëgg la.
Waaw, yenn saa yi ñu mbëkkante.
Waaw.
Waaye ci jàmm rek nag.
Jàmm nag.
Waaw, jàmm lay mujjee nag.
Ah, jàmm la. Comme maam bi fa loo si am, ban nouvelle nga si am, Ama Baldé, Modou Lo?
Non, Ama Baldé mi ak Modou Lo liggéeyuma ci benn yoon ak Luc Nicolaï.
Ak Luc.
Ban ko taxawalee ba mu jeexee.
2019 ba léegi.
Liggéeyuma ci ak moom benn yoon. Ñeneen la ci doon liggéeyal, ñooñu mu ci doon liggéeyal, xam naa ñooñu dinañ la ci wax dara.
Ah, Combat ba bu amul, histoire lamb du am lu mu manqué.
Mais man xamuma ci dara. Non, dina manqué, dina mel ni Eumeu Sène ak Moustapha Gueye bi amul.
Bu 2008 bi.
Moo ma gën a naqari.
Bu El Hadj Ndiaye Rose bi.
Combat boobu.
Ah.
Moom rek moo ma naqari.
Des techniciens, le choc des techniciens.
Combat boobu rek ma naqari li tax amul.
Ah.
Eumeu Sène Tapha.
Def nañu face à face, def lépp.
Lépp.
Ba dara desul lu dul bëre.
Le dimanche.
Boobu tam CNG mënoon na ko sauver.
Mënoon na ko sauver.
Mënoon na ko sauver.
Ah.
Waaw.
Comme que ñaari mbër yi lekkoon nañu avance.
Lekk nañu avance, mënoon na ko sauver.
Ah.
Bu ko def ci xaalisam.
Waaw.
Yeggale ko. Buñ paree mu génne lim moom.
Mu génne lu mu moom.
Waaw, am na fi. Modou Lo Bombardier.
Waaw.
Dañ ko sauver.
Ñu ko sauver.
Et puis boobu am na yeneen yu mu sauver.
Dëgg la.
Mënoon nañ ko sauver. Mënoon nañ ko sauver.
C'est ministre bu bees ñëw. CNG de lutte. Da ko war a confirmer wala dafa war a andi yeneen
Ah, de toute façon seen contrat jeex Fin le 31 octobre.
Fin octobre lay jeex. Waaw.
Le contrat CNG di jeex.
Le 30 octobre. Waaw.
Ah.
Waaw, le 31 octobre, waaw.
Le 30 octobre.
31 octobre, waaw.
31 octobre.
Waaw.
Waaw, léegi ci lay jeex. Léegi nag, c'est au ministre de voir. Ndax da comme que mi ngi doog a ñëw, ndax da leen fi bàyyiwaat pour un an. Wala day dem changer complètement, dem jël keneen. Mais de toute façon ku mu mun na jël. Bu mu def ni Matar defoon. Parce que Matar dafa tànn.
Waaw.
Pour consensus.
Waaw.
Waa jël mi nekk ci làmb, boole leen mu doon CNG.
Waaw.
Mais non, man li ma gën a mooy nga nommer un cadre.
Waaw. Waaw.
Un leader. Mu ñëw tànn ñi mu bëgg a liggéeyal. Mu ànd ñu mu mën a àndal liggéey. Mu ànd ak ñoom liggéey. Parce que sinon ay maslaa moo fay nekk.
Bëgg nga dugg biir CNG?
Ah, bien sûr. Bureau Bureau bira.
Poste bi inter ah. Bëgg nga nekk président CNG?
Ndax bëgg naa.
Nekk président CNG.
Ah non, dama yaakaar sax ndax bëgg mus ngaa dugg bureau CNG. Ndax bëgg naa nekk
Président CNG ak li nga def ci làmb yëpp.
Non, je ne pense pas.
Ah, intéressé wu la?
Non, man de mooy man lu may doy président CNG.
Ah, mais nitu làmb nga te xam nga làmb.
Non, man bu ma jógee ci reportage, man léegi ma génn ci.
Ah, da ngay jël retraite.
Ay boy, après quand même du ma fi nekk rek di reporter, di reporter, di reporter. Damay dem defi leneen.
Defi leneen.
Waaw ouais.
Ana rasta yi nga duggee woon France?
Ah non, boobu booy la.
Ndeysaan.
Boobu booy la.
Mën nga ñu si mosal tuuti rasta yi nga dugg biir France?
Waaw, non, boobu maa ngi Paris. C'était les années 83, 82, 84. Ma nekk xale, nekk biir Paris.
Ndeysaan.
Et puis yooyu xew. Waaw, ma def noonu.
À la Bob Marley.
Ma dërëj karaw gi. Ah, mais jaar-jaar la.
Jaar jaar la.
Jaar-jaar la. Parce que boobu Bob, est-ce que xam nga Bob Marley moo ma neex. Bob Marley, c'est le plus grand chanteur de tous les temps. Way yooyu yëpp, blues, reggae, mbalax, soul, lépp Bob Marley.
Mu nekkoon philosophe.
Bob Marley. Musuma gis ku dàq way Bob Marley.
Ndeysaan.
Non.
Nga nekk biir Paris di ñaw ñaw lu rëy.
Waaw way, di liggéey. Di liggéey, di teral sama njaboot.
Ndeysaan.
Waaw.
Des moments de difficile.
Waaw, difficile bien sûr. Immigration dafa metti.
Dafa metti.
Immigration dafa metti, mais teewul lu mu metti metti nga liggéey, nga jox say waajur. Nga liggéey, nga jox sa njaboot. Loolu mooy bénéfice bi.
Mooy bénéfice.
Te doo ko réccu ah.
Doo ko rëcc.
Bés dina ñëw di xëy na mu xuñu xuñu xuñu. Mais après day neex.
Day neex.
Parce que doo defal dara lu baax ci waajur ba pare te doo ko gis.
Tailleur bi fàtte nga ko da ñëw bi.
Déedéet, ba léegi lii ma sol mën naa koo ñëw.
Mën nga koy ñëw.
Ba kat.
Mais kontaan naa, El Hadj Bécaye.
Man maa la gën a kontaan.
Allah kontaan naa bu baax.
Di ñaanal mbër yi. Saison bi ubbi. Ah, Ama Baldé.
Balla Boy Niang, Balla Boy Niang dañu si mosal tuuti wala da nga boobu moom dafa saf?
Non, dafa saf kay.
Dafa saf ah.
Bañ a saf, Balla Boy Niang dafa saf de.
Ah, neexul ko kii analyser.
Neexu la.
Analyser.
50-50, parce que kay am na expérience su daan ku ne. Te Boy Niang xale moo ko gën a nekk xale.
Dëgg la.
Waaw, 50-50 la de.
Ah.
Ah oui, ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga loo war a mën a moytu sa morom. Waaw.
Balla lan la war a moytu si Boy Niang?
Ah, yii na entraîné ba am doole. Combat boobu doolee koy daan.
Entraîné am doole. Doole moo koy daan.
Doole moo koy daan.
Ah.
Combat physique la.
Combat physique.
Combat physique la. Bu dee bëri bi mën na ko.
Ah.
Balla.
Waaw.
Balla dàq bëri Balla de, ah, mënuma la am na moo tax sànq bi may wax diw ak diw ak diw ak diw. Mënuma la wax diw a dàq bëri ci Sénégal.
Waaw.
Mais dàq ko bëri yombul.
Dàq bëri Balla yombul.
Non, gis nga bi muy bëreeg Gris Bordeaux, xam nga nu mu daanee Gris Bordeaux?
Waaw.
Na mu daane woon Ousmane Diop. Bee daa gudd, bii gàtt.
Da ko daane.
Mais ma toog di seetaan, dégguma benn commentaire bu ko wax.
Ndeysaan.
Ma ne oh yaa gars yi gis, parce que dafa rotation bi mu def ci suuf.
Waaw.
Bële ca kaw la ko def.
Ca kaw la ko def.
Di tëb di bonde. Di tëb di bonde, booba xale la.
Di bonde. Ah, xale la.
Mais puis bi mu demee physiquement xam ne taxawatul bu baax. Léegi mu ne xaaral.
Boy Niang lu ko mën a may ndam ci combat bi?
Boy Niang. Lucidité ak audace.
Ak audace.
Audace.
Audace, c'est-à-dire mu jël ay responsabilités.
Audace rek. Jël say responsabilité. Amul kon amul ay yedd ak ay ñu wër.
Ay conseil.
Ay ko non audace.
Audace.
Moo koy daan loo. Balla Gaye ku koy daan boo amul audace doo ko daan. Ah oui, seetal ñi ko daan ñan la. Ko daan ñëpp audace lañ ko daane.
Dëgg la.
Waaw, boo amul audace doo ko daan.
Doo ko daan. Mais Ama Baldé Gris Bordeaux moom du 50-50.
Ama Baldé Gris Bordeaux, ma jox Ama Baldé 60. Jox Balla, jox Gris 40.
Gris. Ah.
Waaw, parce que Ama mu foofu noonu laa mën a defee ak Ama. Waaw, noonu la, parce que Ama la daan. Te ndaanaan la.
Daanaan la.
Te bu nu xoolee li Gris bëree contre Balla Gaye, loolu laa koy jox.
Dëgg la.
Mais nag Ama na ko moytu.
Na ko moytu.
Na xam nu muy xeexe. Gris Bordeaux tamit, physiquement na taxaw. Parce que keroog dañuy wax ni Gris Bordeaux ak Balla Gaye seen combat commencement bi, Gris Balla dafa sonn. Gris ko gënoon a sonn fuuf. Ndaxte bu Balla sonnee, Gris songu ko. Xam na ni sonn na mais mënta dem.
Mënta dem, dëgg la.
Waaw, bon, moom it na tefaru physiquement. Parce que li leer mooy Ama day fiir.
Day fiir.
Waaw. Bu dee day xaar xeex ak moom it. Ama xeexul ah. Ama xeexul. Parce que Ama day bëri si.
Sa Thiès Reug Reug moom boobu moom xanaa mooy sa combat.
Combat bu neex a ngi noonu nag, combat xale la.
Combat xale la.
Loolu ñoom ñaar la.
Ñoom ñaar la.
Reug Reug rek na moytu ni favori googu ñu ko jox. Parce que Sa Thiès, Sa Thiès la, kenn xamul nu muy ñëwee. Waaw, bu ko ci Yàlla xiiree commencement day bëri bëri boo xam du ko teg fenn. Mais bu demee ba ca biir, bu yeewoo rek, mën na def feu flamme.
Mais sa copain mooy ubbi laa mujj de grand affiche Siteu.
Siteu, waaw.
Waaw, sa gaay.
Siteu Papa Sow.
Waaw.
Waaw, boobu jàmm laa ciy ñaan.
Ah, dëgg la.
Waaw, ñu xam ni làmb la. Xale yi bu ñu yàq waay.
Supporters yi.
Non, supporters yi. Ah.
Àndandoo yi.
Fa ngay bëree dem fekk ay waay yuy jaay banaanaam nga yàq ko. Maire boo xamante ni la muy jaay taabalam jooju ca lay dundale njabootam nga taaneel ko. Fekk ku nit nekk ci otoom, xamoo nu mu toogee ci otoom, nga sonal ko. Booyu nañ ko bàyyi waay.
Nañ ko bàyyi.
Yooyu baaxul.
Mais combat bu neex lañ jëm de, Siteu Papa Sow.
Combat bu neex la. Combat bu ne bëre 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 seytaane ci dugg ak mystique rek. Mystique a tas làmb ja. Waaw, ñu xaañ papa. Ah.
Dëgg la.
Làmb dafa garaaw de.
Dafa garaaw.
Maa ngi nekk Amérique la ma fekk. Ma xool làmb ji, làmb ji lëndëm lool. Ma ne ah, làmb ji lëndëm na de.
Ah, Bécaye moo gën dafay tëgg Diène Kaïré Gouye Gui.
Waaye dama koy dégg nag, waxaguma ci dara. Waaw, waxaguma ci dara. Parce que souvent dina may woo wax ma daal li ma père nangam ak nangam ak nangam. Mais Diène Kaïré Gouye Gui daal waxaguma ci dara.
Ah, waxaguma ci dara. Ah. Fils de Balla doomu dàngu.
Non, loolu du ci, ah, dégg naa la. Non, non, du moo gën.
Ah, du moo gën.
Dafa am ku bëgg yooyu combat.
Ah, daa am ku bëgg yooyu combat.
Waaw.
Fils de Balla doomu dàngu.
Et puis yooyu yëpp day wane ni làmb ji dañ naan dafa jeex. Làmb yi daanu na, làmb taxawal la ñaata combat taxaw.
Mënuma ko wàññi.
Ñi amul combat bariwuñu.
Bariwuñu, dëgg la. Xanaa sa copain moo amagul Lac de Guiers 2.
Lac sama copain.
Waaw.
Te Lac xaw ma ko, Lac bu ma doon na xaar nag bu mu yàkkamti de. Waaw, léegi affaire bi jaxasoo. Février rek.
Ah, affaire yi ubbi
affaire yi tas. Bu ñu dawalee décembre, janvier, février. Affaire bi ubbeeku.
Mu dem mu dawal ga dàqante gaay fin saison.
mu Dàqanteeg ñoom. Te Lac tamit nag mbër la.
Mbër la.
Xam nga Lac, gars yi liñ koy wax coow li coow li, Lac ñaata yoon la daanu? Benn yoon.
Benn yoon la daan moog Eumeu Sène.
Waaw.
En 2012. Modou Lo daan ko par avertissement.
Avertissement.
Waaw, Léopold Senghor.
Ba pare ñu bëgg koo indil problème.
Déedéet.
Lac jàmbaar la de.
Jàmbaar la.
Waaye itam mu xeex ak man.
Ah, waaw, sa waay la.
Mais dama koy këram, keroog ñëw na ci dëj bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëw na fi jaale si. Ma ko ciy ñaanal tamit. Ah, parce que loolu tam lu rafet la moom ak Mathieu. Mathieu booy boobu mbër bu baax a ngi noonu.
Mathieu, booy Mathieu.
Booy Mathieu. Mbër bu baax la.
Ndeysaan.
Waaw, moom tamit maa ngi ko ciy gërëm, moom Aliou Seye yëpp ah.
Alioune Seye de ku xale bu baax.
Aliou Seye 2 ah.
Waaw.
Ñooñu ay boy yu bien la.
Dëgg la. Non, yow gaa yi la bëgg.
Non, non, man mbër yi samay fils lañu.
Dëgg, sa gaa yi la bëgg, Sénégal la bëgg si boppam.
Samay xarit waa Sénégal nag moom. Danoo baax.
Waaw baax.
Danoo baax. Bu ko politique yi yàq rek. Waaw, bu ko politique yi yàq.
Yaay monument Grand Dakar daal.
Non, Grand Dakar bari na monument.
Ah, yooyu si biir monument yi nga bokk.
Waa xëy na ma bokk ci rek.
Incha Allah.
Bokk ci bi gën a ndaw rek.
Mais Bécaye, kontaan naa di la jër.
Maa gën a bëgg.
Kontaan trop, waaw. Def nañ tour de l'actualité.
Waaw.
Ah, waxtaan nañu démb.
Waaw, di la ñaanal. Lii nga dem ba mu nekk télé.
Amiin.
Mën naa ne Yàllaay maye, kenn moomul dara, Yàllaa moom yëpp. Ñi ngay gis ñu yore li ñu yor lépp, Yàllaa ko moom.
Ñu ndokkale le nouveau ministre Yankhoba Diattara. Ah, di encourager Matar Ba. Suñu yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amiin, amiin.
Yankhoba yàlla na réussir lu raw li Matar Ba réussir. Yàlla na dem ba ci Coupe du monde fu kenn foogul woon. Ah, fu kenn foogul woon nag mooy dem ba final.
Dem final.
Wala mu jël coupe bi. Yombul nag. Waaw, nun danoo mën a rêver nag. Na nuy rêver rek, rêver yi nay yem. Pour ñu jël Coupe du monde yombul. Déedéet. Waaw, dañu na mais nañ ci def daal représentation bu honorable.
Honorable.
Waaw, def fa loo xam ne ay jaloore la.
Ay jaloore.
Ñu encouragé leen. Ñu encouragé Yankhoba, ñaanal ko Yàlla taxawu ko. Di ñaanal sama xarit Yoro Dia.
Jërëjëf.
Ministre. Ah, moom it sama copain la.
Ndeysaan.
Yoro depuis sama waay ku il est traditionnel quoi. Looloo tax mu neex ma, xam nga tubaab ab tubaab yee ko jàngal. Waaye il est trop traditionnel.
Dëgg la.
Bu xewlee ngénte, bu ma ñëwul kenn du tudd.
Ndeysaan.
Bu ma ñëwee mu ne voilà, kii mooy sama géwël.
Ndeysaan.
Kër Yoro Sadio laa dëkk, mu dëkk Njaasaan. Kon ñun ñaar ñoo war a ànd. Waaye yooyu daf di yu traditionnel yu am solo.
Ana Sénégal FM?
J'aime bien, mi ngi fi.
Ah.
Waaw.
Da nga ko jaay?
Déedéet.
Ah.
Mi ngi fi kay ku jaay rajo ñu moo ko, Yàlla tere.
Bécaye, jërëjëf.
Iba.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Donc gars yi, tey lii laa leen andi woon, El Hadj Bécaye Mbaye, ñu waxtaan bu yaatu, ñaari émission. Di leen jox rendez-vous prochainement ci beneen numéro.